Ok, jërë ngeen jëf. Ñu leen di sant baax a baax yéen ñu ànd ak waxtaani Serigne Samba yi. Kon xaaj bu njëkk yi foofu la jeexee. Nu war leen si tegal xaajub ñaareel bi ak xaaju ñetteel bi lépp incha allah doon wàccaayu koor ak wéttalu koor nga xam ni moo gën li doo ko waxtaanee ay caaxaan. Kon loolu lañ ci jublu woon ngir jàppandal leen bu baax a baax loo xam ne ngeen ko mën a wétlu ko si koor gi. Kon xaaj bu njëkk foofu la jeexee. Nu bëgg leen see dugalal waxtaan woo xam ne ni ñu leen ko waxee si tàmbalikaay ba, moom waa daara Sopp Serigne Samba yi siyaar bi siyaare Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Amadou Bassir doon si waxtaan ak moom si mbirum daara ji war defal Serigne Samba yi fii Touba. Kon waxtaan wu lañ si bëgg a tegal, fecc leen ko MP3 bi, nu séentu MP3 ñaareel bi ak ñetteel bi si fan yu néew a néew incha allah. Kon kii amuñ yéen ko jot li mooy Xaadim Mbay moom Serigne Samba yi Touba Darou Minane. Ku aajo kase bi tamit boo jokkoo moom 76 699 64 11, wala lépp loo xam ne jëm na si mbirum daara jooju wala loo bëgg a leeral tamit si mbirum daara bi tamit, boo jokkoo ak ñoom si numéro yooyu tamit incha allah dañ la si mën a leeralal bu baax a baax. Képp koo xam te am nga looy barkeeloo si daara bi ak looy kii tamit, boo jokkoo ñoom si numéro yooyu tamit incha allah dañ si jot sa dana àgg incha allah. Kon sant nañ leen baax a baax, den gërëm. De sa tàmbalikaay dañ ko fàtte woon a wax tamit, ndax sëñ Maam Moor moom sëñ Mouhamadou Mourtada moom tamit ko jàpp si mbooloo mi la, moo tamit ñu ngi koy sant baax a baax di gërëm, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Ñu baax a baax ñu baree baraat dëkk bi jàpp nañ si mbooloom Sopp Serigne Samba yi nekk Touba, mën noo lim ñëpp ndax boo limee day waral njuumte. Sant nañ baax a baax gërëm ñëpp. Kon ñu bàyyi leen ak waxtaanu siyaar boobu nga xam ni Sopp Serigne Samba yi doon siyaar Sëñ Muntaxa doon si waxtaan moom si mbirum daara ji. Nu bàyyi xel tamit ni ñuy limee waxtaan yi fi Serigne Samba doon defee ak tamit ni ñu koy joxee. Képp koo xam ne gis nga suñu njuumte tamit boo nu woo si numéro gën nu ko leer tamit nu gën a jël, ndax jataay yi ñun fekkewuñu ko woon, fekkewuñu waxtaan yi, dañoo def suñuy gëstu rek ak sonn ci ba jot see xam yi mel noonu. Moo tax nu ne Serigne Samba yi lii mooy thème bi ak dëkk sàngam la ko doon defee. Date yi sax am na yoo xam ne am nañ koy yëpp yu baree bare, waaye daa am date yoo xam ne léeg-léeg dañ si xaw a woroo. Moo tax ma wax leen turu thème bi ak dëkk bu mu ko doon defee rek ba ñu indi date yi, waaye date yi baree bare yor nañ ko si yoo xam ne ñoo xaw a wuute yi ñoo xam ne joxe nañ ko, moo tax nu bañ ko si dugal, moo waral loolu. Nu wax leen dëkk bi ak fi mu ko doon defee rek. Kon nu bàyyi leen ak Xaadim Mbay mi nga xam ne mooy wax ak yéen, mu waxtaan njëkk ubbil sëñ bi waxtaan wi, su paree Sëñ Muntaxa tontu ko, nu ñaanalante seen du ñaareelu xaaj bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Wëllëre gi nga jàpp xam nañ ko baax a baax. Ñuy jégalu mooy gëj bi gëj, waaye jëmm yi gëj, waaye jëmm xol yi moom waxtu ñu gisal, ndax fu mbooloo mi dajee ak mbaax ak sa yërmande ak ñu jàppale dañuy waxtaan. Kon sant nañu baax a baax ci jàpp nga jàpp mbooloo mi. Ay ndaw lañ loo xam tamit lislaam lañ bëgg di ko xenc, di xool fu yaakaar ne dañ fa amee ñu di jaar yoon woowu. Kon moo waral suñu jotaay ak suñu siyaar yi. Ñu jéglu baax a baax, léeg-léegi tamit dañ lay jëw, waaye jëw gi tamit jëw tuyaaba rek la. Mooy fépp fu ñu yaakaar baax tamit dañ fa dem de siyaare. Bu fa demee siyaare tamit dañ naan surtout mu ndaxale fi ñëwee, ndax yow lañ jagle woon jëwriñ mbooloo mi. Kenn Rahmaan suñu maam Mor Murtala ak kilifa yi bari bari Tuubaa tamit dañ fa dem ngir ñu xam ne ñuy dox, ndax dañoo bëgg tamit xam ne lu baax la ñu yëkkati moom la ñuy dox. Kon sant nañ la baax a baax te di gën a gërëm. Gannaaw bu ñu wooyee tamit moom mbooloo mi ni ñu ko xasee woon defoo tamit, lépp loo xam ne ci dugg ak di ko yëg di ko dox tamit, mu njëkk a dugg ci sa nopp nga defal say ñaan ba waxtu nga xam ne ñoom am na jàmm ko dox boo xam ne ñu doon ak Tuuba. Man jot na ànd sëñ Saliou, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, ba mu digal nu ko moom tamit la mbooloo mi incha allah bu ñu ñëwaat tamit ñu yeesalaat tamit am picc moo xam ne daal Soppe Samba yi yëpp na ci nekk. Bu fa nekkee tamit tabax fa jàkka joo xam ni danañ fa nekk di jaamu Yàlla, waaye la war a jib jàkka ja muy daara tamit def muy internat boo xam ne Soppe Samba yi ñoo koy tabax seenu ñax. Ñu ko tabax seenu ñax tamit daal jël ay jàngalekat yoo xam ne dafay jàngale, soppe yi di leen fay, doomu ji di jàng duñ fay dara. Ndax loolu bokk na ni naa la bi jokk ci daara bi laa ni gën Samba xam-xam la bëgg daan ko dundal. Kon li suñu war a njëkk doon ci jubluwaay rek mooy nañ tabax jëmmu jataay boo xam ne daar lay doon, doomu jullit fi jàngee, ñun nañu wut suñu ñàkk bopp di warlu ña fa jàngalee li nga xam ne leen ko fay. Loolu tamit moom doon suñu bëgg-bëgg ba léegi tamit, ndax mbooloo mi tamit ba léegi ñu ngi koy ñaan. Bis bañ ko daan defar tamit muy cant googu tamit moom bawuñu ko sax, ndax waxtu yi ñu ngi koy cant, waaye moom dañ ko waxtaanaan xam ne di def si cant gi di yàq ay alal ju bare bare si benn bis. Kon la tax na sos mbooloo mi muy daara jooju, nañ gaaw ñaan barab boobu di la lu ñu am fondement ko ci te lu ñu am di sa def nag ba këram yi àgg. Moo tax ñu noonu ren kat bis boobu nañ leen ko fombani ba digg ba xam barab boobu ni ko am déet. Suñ ko mënee am nag kat lañ am ko ci ñëw, képp lu baax ñor tamit nu woo la ci, bon jàppale mu dem, bon jàppale wu tamit la ñu am def sa rek bañ koo yàkkamti. Ndax Fondement loo xam ne waxtu boobu jógoon ay junni junni at tamit teew ma fa defa des, ndax fondement bu dëgër yaakaar na mën naa fekk ci tuyaaba yi bari bari si bàmmeel. Kon mooy bëgg-bëgg mbooloo mi, ndax ni suñu borom tàggatee ak suñu Sàmba yi ni mu defee ci ñun ak taalibe bi ak bëgg lu baax, dañoo ñaan Yàlla mën naa am suñu njaboot mel, waaye mën naa tamit suñu njaboot fëkk leen ba li nga bëgg ñu ñëw jaar seen yoon. Waaye fekk ne tabax nga loo xam tamit bu sa njaboot baaxee baax na, bu baaxul tamit teewul lu baax la fekk tamit. Waaw, moo tax tamit bëgg nañ nga fàggul ci loo xam tamit tuyaaba joo xam ne moom dàkk bu faw, ndax ginnaaw jëf yi tamit léeg-léeg ni am rëcc rëcc yoo xam ne day rëcc. Kon war ñoo def loo xam ni fondement bu dëgër dëgër la, muy tamit daara jooju moom bëgg-bëgg mbooloo mi la, te teg nañ ko sa loxo, te yaakaar nañ tamit ndax ginnaaw Sëñ Saliou moom neewoon na incha allah moom bëgg na ko, kon nu mot li nga jëmi wax Sëñ Saliou jooju tamit. Am nañ yéen daal doom jullit yi di jàng, te ña fa jàng ñun du leen di fay, te ñoom duñ fay dara, defale ko dara joo xam ne dana méngoo ak jamono, ba benn dongo du sonn tumuranke, te ñun wut suñu ñàkk di ko def. Ndax Seydina Omar neewoon na képp ku nu warlul ci lu warul diine warlul ngir war àdduna. Kon ñaan na si baax a baax, te rafet nañ ci njort baax a baax te itam te mbooloo mi ñu ngi dolli sa cofeel si yow, ñu dolli bëgg la bëgg tamit, seen la ñaanal sa fan wi ci borom guddal ko lool ba mu doon kéemtaan. Ndax li nu jariñ de ñun xam nañ ko baax a baax a baax, ndax sunu sang ñun mbooloo mi fu ñu toll tamit sang baax tamit la ñuy waxtaan rek, te fu toll sang baax tamit la ñuy waxtaan. Fépp fu ñu dem tamit bu ne suñu Muntaxa ñëwee tamit dañuy ubbi bunt yëpp moom nga andi moom seen place. Kon loolu lépp tamit da nga koo may. Kon tamit sag baax la, sant nañ la baax a baax a baax te la gërëm. Xam naa ni kàddu yi di gudd yoon naa ni loolu daal bari na, waaye li ñuy def daal Yàlla na la Yàlla may fan gudd ba li nga am yéene liggéey ko Sëriñ Tuubaa su ma defee loo xam ne dina kaw si njort da nga yàgg fi lool lool. Donc loolu mooy kàddu mu nga xam moo tënk nañ ko kon ma jot li. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, noo ngi dolli ko waat mbégte rek ci yéen, di dolli ko waat yëg su xol bu sedd ci yéen, di leen di dolli ko waat cant bu rëy ci yéen. Waxuma la sax ñu leen sant, waaye dañ leen di sant suñu borom bu baax a baax, sant sëriñ bi, di leen sant sëriñ Samba, di leen doon leen sant yi di cant bu ma sëkk bu ngeen féetewul kaw, ndax lii ngeen def loolu day tawfeex rek, loolu Yàlla leen ko defal, Yàlla leen ko defal. Tawfeex moom mooy loo xam ne suñu borom ko def ci coobareem, sañ-sañam, ci man, ci kàttan. Te ki mu ko defal ñëwul tinu, da ko xool gis ko ci boppam rek. Loolu nag moo leen daal bu ngeen bëgg lu baax, bëgg sëñ Samba yi ngir te Yàlla rek tax, mu nekk seeni xol ba ngeen feeñal ko ni ngeen koy feeñale di ko dund. Loolu ku ne day daal di xam li tax ngeen leen ko may, ndax sëñ Sam ku ne xam na ne ci Yàlla rek la doon dund, moom ci loolu doon xeer nit ñi ñu dund ci. Waaw, loolu nag kon dañuy daal di xam ne loolu leen ko may. Loolu nag alhamdulilah rabbil alamin, sant rek ci war. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Tawfeex jooju di gën di dolli ko, di gën di yaatu, ànd ak ndimbal Yàlla nag, ànd ak sàmm suñu borom, ndax fi ngeen toll fi ñi ngeen def, fii ngeen toll la gëne waxtu ci wax na ci waxtu wu ne, ndax dund gi gépp waxtu wax la ci gën dund ga mooy nit jaam ni bis bu ko Yàlla xiire ci boppam, xeer ko ci lu baax, booba loola mooy ngeen jën, mooy ngeen ji dundam. Donte sax dafa yàgg ci sabab ba, waaye lu mu yàgg-yàgg bis bu ko suñu borom xiiree ci boppam, xiir ko ci lu baax rek, loolu moom loolu tawfeex la. Waaye nag fii ngeen ko defee di jóg rek, Yàlla xiir leen ngeen di ay ndaw, Yàlla xiir leen ci boppam, xiir leen ci lu baax, ba ngeen Yàlla defal may leen tawfeex ngeen daje sëñ wala sëñ Samba mi nga xam ne Yàlla rek moom moo ci la doon dund, moo doon xalaatam, moo doon waxtaanam, moo doon xam ne guddeeg bëccëg di ca soññe ba jeex ci tàkk, ku ne xam ko ci loolu. Kon li leen may loolu xam ne ku ne bu ñu nee soppi sëñ Samba danañ xam leen ko may. Kon bëgg lu baax rek la. Kon nag sant leen Yàlla bu baax a baax a baax te gën cee góorgóorlu. Man sama bopp itam moom da ngeen xam ne rek cofeel googu ala kulli haal noo ko bokk. Cofeel googu noo ko bokk. Wala réew yi itam alhamdulilah noo ko bokk. Maa ngi leen koy gën a dëgëral waxtu bu ne, maa ngi leen koy gën a dëgëral, di leen gën a sant, fas yéene leen ko sàmmal, fas yéene ko ànd ak yéen itam. Waaw, di leen ñaanal itam ci baax sëñ bu baax, tawfeex boobu di gën di dolli ko. Dëgg Yàlla suñu sàmm leen, aar leen, may leen wér, jàmm, fan gudd, bu ànd ak kattan boo xam ne lii leen lii gën a te moom lépp tawfeex ji rek la. Tawfeex jooju di gën a yaatu, di gën a sax, Yàlla boole na ndimbalam, ngeen gën a am wér, gën a am kattan, ngeen nekk ci lii ngeen nekk, muy liggéey boo xam ne yëngatu yëpp moom rek am njëriñ.
Am njëriñ ci biir, moo am njëriñ ci bitti, moo am njëriñ tey, moo am njëriñ ëllëg. Kon nag dañ leen ñaanal rek suñu borom saxal leen ci te sàmm leen ci, te Sëriñ Tuubaa mi boole ñun ñëpp gàttal ñu ci womat ñu ci. Waaw, loolu rek la, loolu rek. Jërë ngeen jëf. Li ci des mooy daa nii nga ko waxee ci mbirum na ngeen ko daa defee, di daje di dundal seeni xol ci sopp sëñ Saam. Ngeen dem ba agsi fii, ngeen am ci boobu xalaat. Loolu dara newu ci, am ngeen yaraange ci li weesu, te li ci des itam yaakaar ju dolli ngeen yaakaar, dolli ngeen suñu yaakaar, yaakaar ju rëy. Ndax da ngay dox rek, dox la. Kon nag da ngeen dox ba toll foofu, bëgg nag gën a doxin wi gën a wér, gën a yaatu, gën a am njëriñ. Loolu moom lu wax rek la, dara newu ci. Loolu moom fa tabaarakallaa dinañ ci yéen bu baax a baax. Incha allahu it la cee war ci kaw ci ndimbal li ngeen ko wax, lu mu ci mën daan ko def. Waaw, bu fekkoon te ne sax ay tey day ñaari kër ak ñett ba ci juróomi kër, am na dese foo naa xam fii ci lii ko xam mën nañ leen xalaatu jox. Waaye nag ginnaaw da ngeen a bëgg bu gën a yaatu loolu, am na lu muy séntu, lu muy yaakaar loo xam ne ci soow mi xëy na du waxtu lijjanti ko. Ñeen cee bàyyi xel, yaakaar nañ kenn du ci jiitu. Luñ ci mën daañ ko def. Waaw, noonu rek la. Noonu ngeen gën a góorgóorlu rek, sant leen suñu borom bu baax a baax a baax, te gën a góorgóorlu rek. Moom nit ki bu moom fekk na yoon moom, nit ki moom lu muy lu lay jëkk ci la war a def yitte mooy jéem a xam Yàlla. Waaw, bu ko xamee itam, fas yéene sóobu yoonu Yàlla rek, sax ci jaamu Yàlla. Loolu kon nag noonu rek la def. Yoon bii ngeen sóobu, yoonu Yàlla, xéewal yi tey ëllëg yëpp ngi ci biir kaw yoon bi léegi. Kon nag seen xel daal bu baax, bu baax, te xam ne yoon bii ngeen sóobu lépp xéewal yi yaa njëriñ yaa ngeen yëpp ngi ci kaw yoon bi ngeen nekk. Li ci def lépp itam ci li waa àdduna di seen àdduna, bu ngeen wanee gannaaw loolu, loolu lépp da du tax li la ci doon seen cër ngeen ñàkk ci dara. Loolu suñu borom mën ko amee, mën ko amee ci yërmandeem, ci coobareem, ci ngëneelam. Loolu moom kon kenn ci la ci sa wàll la nit ñi waa àdduna di sonn ci àdduna, tëluñu Yàlla, tëluñu àllaxira, ba di ko wut ci àdduna. Yéen bu ngeen sooboo ci woowu yoon, la leen ci amee lépp suñu borom fu ngeen leen fekk leen ko am. Waaw, mu nekk loo xam ne lu lew lay doon, lu ngeen mën a jëriñoo lay doon, lu dagan lay doon, lu barkeel lay doon. Waaw, te du yàq ci li leen tax a jóg dara. Kon noonu li ngeen nekk loolu rek. Waaw, soobu yoonu Yàlla rek, loolu noonu rek la demee. Kon sant leen Yàlla te gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax, te fas yéene sàmmal sama diggante ak yéen bu baax a baax a baax. Waaw, Sëriñ Sam ba léegi amul benn bis boo xam ne sama làmmiñ ko tudd. Waaw.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Gannaaw biñ ci ndokkeelee suñu bopp, ndokkeel leen ci daje bi. Gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant suñu ñaari xarit yi nga xam ne benn lanu, muy sëñ Saalix Mbàkke, sëñ Muntaqa, xam ne amu ci kenn koo xam ne mat naa ci yow seede, ndax suñu diggante Yàlla def ko bu yàgg. Kenn ku ci nekk sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko. Sëñ Muntaqa, xam bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmadul Bachir, waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole nañu bu yàgg. Muy koo xam ne ku ma naw la, ku ma sopp la, koo xam ne ku ma bëgg la itam. Gannaaw kon sopp naa ko, naw naa ko, bëgg naa ko ci ay meloom ak jikkoom, bëggam lu baax. Di it nit koo xam ne suñu borom daf koo def ci wommatekat yi nga xam ne dañuy xettali mbindeef yi. Loolu nekk ci moom. Boole nu du luy dañ, day luy sax ba faw, di yokk ba abadan. Sëñ Saalix, daanaka sax loolu ma di leen ko wax moom itam, ndax dafa fés. Noo bokkoon nekk ci réewi arab yi di sàkku xam-xam. Te lu jiitu loolu it Yàlla boole woon nañu. Li mu wax ci sëñ Muntaxa lépp nekk ci moom. Xam-xamam it du lu kenn umpalewu, di lu bir àdduna bépp.
Mu di njiit loo xam ne day leeral yoon wi, xotti ko jaarale ci ñi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw nuyoo bi, di leen seeral rek sama cant, tàmbale ci maam Cheikh mi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo di soppi Sëriñ Sam. Soppi Sëriñ Sam sax xëy na discours ñoom duñ ci mën a ñàkk xaas ju rëy, waaye Sëriñ Sam ku bëgg Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg maam Cheikh, danga ko bëgg tey la tax. Ñi ngi leen di sant ñoom ñi nga xam ne ñoo jagleel seen bopp ne ñooy soppee Sëriñ Sam. Maa ngi leen di sant ci boole gi ñu ma boole ci seen bopp, ndax wax dëgg Yàlla lu sori ci man la. Sëriñ Sam moo toll noonu ci man. Kon bu nit ñoo xam ne nit Yàlla ñu wëlbatiku di ay ndaw door a dugg rek ci li nu fi andi, suñu Borom dimbali leen ba ñu daal di teel a sóobu fas yéene nekk ci li nu fi andi. Ñooñu wax dëgg Yàlla bu ma leen doon dégg it, naa leen bëgg, naa leen gërëm, naa leen sant te Yàlla tax. Waxuma laa nag moom ñoom seen ñu seetal seen bopp, boole ma ci seen bopp. Loolu wax dëgg Yàlla rëy na ci man lool. Maa ngi leen di sant cant gu rëy goo xam ne yéemalu ma ko fenn. Gannaaw loolu, ci gàttal rek, lii nga xam ne tey moom fi dajale, muy fab sunuy xel ak sunuy xol teewal fi sunuy jëmm ngir Sëriñ Saam, loolu rek dafa doy. Sëriñ Saam, li am solo ci nit ki mooy lu koy soññ jëmee ko ci Yàlla. Sëriñ Saam, waxuma la sax nii nu def, waaye kenn ku ne ci noonu bu xelam demee ci Sëriñ Saam rek mu war ko doy soññ. Waxuma la nag nii ngeen ko defee, boole nu ci ten bokk ci nag. Waaw, man ceeb ten bokk ci te Yàlla tax. Kon noo ngi sant jataay bi bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam naa ne jataay bi jataay bu zikrullahi rek la. Loolu nag doy na. Kon des dara desul gannaaw ci li nu xam ne moom lañ bëgg di ko wut, muy tey jii li gën ci noonu tey ak li gën ci noonu ëllëg. Loolu jataay bi bokk na ci li nu koy may. Suñu jataay bi bokk na ci li nuy may loolu. Kon war na sant bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu lépp itam tawfiix rek la Yàlla sun borom moo nu ko defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Am ma jëmi Sëriñ Sam nag moom ñun ñëpp noo ci yem, kenn ku ne lañ ca xam doy na sëkk. Kon jërul sax Sëriñ Sam mu ne surtout koo jàngale, ndax ñëpp a ko xam. Mais su ko jàngale ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam. Kenn ku ne la ca xam doy na doy na doy na laa doy na la doy na la sëkk, doy na laa jàpp. Kon jekki nag di tas mayu Sëriñ Sam yombut. Sëriñ Sam daal moom nitug Yàlla la, moom laa ci xam man. Jàpp naa ne nitug Yàlla la, loolu daal laa ci xam man. Di nit koo xam ne itam Yàlla may na ko zaahir, may na ko baatin. Baatin sax moom Yàlla rek ko xam. Dafa am faw nu am nag lu ñu ciy yëg.
Lu nu Yàlla dimbalee ban mën a gën a góorgóorlu bu baax. Waaye waaxiru Sëriñ Sam rek dafa doy koo xam ne bi ñu ko gisee kenn mësta gis ci moom luy niru matadi ci ba muy jàng, ndax man am na koo xam ne ñoo bokkoon di jaara, mu xam ko lool, am na lu ma ci xamal. Booba ci laa xamee ne nit la koo xam ne biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis kenn mësta gis ci moom luy niroog matadi. Nga teg sa bët, ndax nit ki xelam ak bëtam la am. Nit koo xam ne dafa jug rek jub, nekk ci lañ ko nekk loo. Ci biir nag di doxe ak may gi ko Yàlla may, ndax koo xam ne Yàlla daa jox xel moo xam ne amul ab, koo xam ne lu mu xool, xët bu mu xool bu àggee mu mokkal ko, xam nga loolu may Yàlla rek la, loolu may Yàlla rek la. Wëlbatiku nag bi mu jógee nekk ci njub, nekk ci lañ ko nekk loo, te loola lépp di lu baax, mu nekk ca bal ko mayam googu la muy jëkk def mooy jàng. Jàng mi ku ne xam na ne koo xam ne da ngay jàng te xët woo xool bu àggee nga mokkal ko, loolu ko ba noppi nag bëgg la boppam jàng, ku ne xam na ko, ku ne xam na loolu ci Sëriñ Sam. Yàlla da koo may lii tax a am xam-xam ci saayir, mu bëggal ko boppam nag, sacrifice ci boppam ci léppam, sàkku xam-xam. Kooku xam nga ne xam-xamam wax dëgg Yàlla mu ne su ko xam, Yàlla mi ko ko defal rek moo ko xam, Yàlla mi ko defal rek moo ko xam. Kon ba noppi nag la ca am solo nga xam ne mooy tax xam-xam am njariñ, mooy nga jëmee ko ci Yàlla, jëmee sa bopp ci jéem a xam Yàlla, ba nga ba Yàlla tawfiix rek nga gëm Yàlla ba noppi nga jëmee sa bopp nag ci jéem koo xam. Ne su ko xam sax, waaye nag tawfiix suñu borom ak tànnam fu ca jaam àgg moo ko la fa àggale. Waaye kon Sëriñ Sam Yàlla may na ko ci kooku wàll itam, muy nit ku bëgg diine, juddu ci diine, bëggal ko boppam, nekk ci, di nit ku sell ci waaxiram ak baatinam.
Boo jooyee lu ñuy def?
Nee na ngeen toog, ndigal li mooy ñu toog ñun ñëpp ak ànd ak dal rek, na ku nekk jéem a téye boppam rek. Li sëñ Sam Mbaye.
Ni ma ko waxee woon rek, Sëriñ Sam moom jarul nu nekk fi di ci wax, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon li ma bëggoon ngeen bëgg ko ci man teewe jataay bi, Yàlla dafa dimbali nañu ca defal nañu ko. Bi may jóg nag ci jàkk ji la mu ndaw fekk ne ma Sëriñ Moussa moo may woo, muy sama kilifa. Loolu waaye dama xam ne ginnaaw maa ngi jëm ci sama kilifa, xaw ma kañ laa fay jóge, te boo sañoon danaa teew ci jataay bi, moo tax ma jëndi ko sàcc jaarale fi jataay bi moo jógee ci sëñ Moussa rek laa jënd.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngeen ma jéggal nag, ngeen bu ma sañoon noo koy bokk ba mu jeex tàkk.
Kon jërë ngeen jëf yéen ñi doon ànd ak waa daayiratu Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seexu Xadim Touba. Kon foofu la xaaj bu njëkk bi jeexee ci ñetti MP3 yi nga xam ne am na yéene defal leen ko, tudde ko wettalu koor. Kon xaaj bu njëkk bi foofu la jeexee. Ñooy sant baax baax si leen gërëm, si leen ñaanal Sunu borom may nu fanu gudd ak wér ba liñ naa liggéeyal Sëriñ Sam, sunu borom may nu kàttan ak jumtukaay bu ñu ko mën a liggéeyee. Kon su fan yi ñëw incha allah nu séentu xaajub ñaareel bi balaa koor gi dugg ci incha allah, ñett yëpp dana yéwén, nu tudde ko wéttalu koor. Di sant baax a baax yéen ñoo ànd ak waa daayiratu Ahibaay Sëriñ Sam Mbaye taxta raaya Seexul Xadiim bu Tuubaa. Sant nañ baax a baax si leen gërëm, di sant suñu jëriñ yi delloo ko santaat muy Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Amadou Bassir mi nga xam ne mooy jëriñu mbooloo mi. Kon képp koo xam ne teewoon kasal bi tamit boo wootee si 76 599 64 11 incha allah dana jàppandi ak kasal Sëriñ Sam Mbaye ak kasal waxtaan diine yi bare bare bare. Kon képp koo xam tamit dangaa bëgg a am looy dolli leeral daayira bi tamit, wala nga am si xel mu rafet moo leen mën a yokk tamit incha allah aajo woon nañ ko, wala nga bëgg a xam noo fexe ba bokk si daayira bi ak noo si jàppe tamit, ba jokkoo si numéro yooyu incha allah dañu si jox ay leer yu doy doy. Wala nga woo te si 76 664 86, boo si wootee di nga jot ku ñuy wax Serigne Diop, moom tamit incha allah dana la jox ay leeral baax baax tamit 664 80 26. Bu dee yéen ñi nga xam ne yéen nekk Dakar tamit ni ñu leen ko waxee woon, su leen jokkoo Serigne Mortala Fall mi nga xam ne da ngeen ko xam si Mouride Fall tamit jaay Sandaga, 76 384 60 60. Fekk yéen ñi nekk Dakar incha allah bu leen jokkoo Serigne Mortala Fall tamit dinañ leen si mën a wax ay leeral yu am solo. Kon sant lañu baax baax, gërëm leen, di leen tàggu say séentuwaat beneen MP3 bi si fan yu néew. MP3 bi mi ngi pare si 18 août 2009. Premier MP3 mi ngi pare si 18 août 2009. Ki doon jot li kàddu yi tamit mooy Xaadim moom Sëriñ Sam Mbaye di président daara Sëriñ Sam Mbaye bi nekk Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yansuru biha barakata rahmani ala ahibbaihi wa a'daihi wa yansuru biha barakata rahimi ala jami'i ahibbaihi wa taqabbal hadhihi al-abyat minni biqadri azamati zatihi. Amin. Ya rahmanu ya rahim. Rabbi bima yasrahu al-ashan qad faja'a بجاي أفضل من لله خلجا. حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلأ. أدعو إله لجملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لغن برئا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ. خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هاديا ردأ. ما وتما نهاه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله خلجا. ما وتما قد نهاه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله خلجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.